Benn ci Modou Anta sama turandoo. Combat bi lañ ko wax, Omar Mbaye boole ko ak Lat Diop ak Omanga, mu yëkkati 200 000 francs jox ko. Noonu la ko defalee Papa Boy Djiné, noonu la ko defalee yan bu diis. Bu ma dee wax sax ngeen naan waa Lat Diop damaa may 5000, mosuma lekk téeméeram, mais day jàppale mbëru Géejawaay. Mel leen ni Bamba Fall. Fii lañ ko tuddee drapeau Bébé Diène ak Gàkku 2, mu jëndal Gàkku 2 billet yu bëri, jëndal ko Bébé Diène. Kon autorités yi mel leen ñu ñooñu.
May ma benn bloc.
May la.
Benn bloc. Jóge Medina la dëkk, man ma dëkk ba Caaray, maire bi defaluma dërëm.
Li may waxatee ngi noonu.
Voilà, kon ay ñoom Bamba Fall exemple lañ. Mais suñ maire yi feneen nii moom, barki alxuraanu karim, te ñun Caaray sax dañoo soxlawul maire. Xam nga dama soxlawuñu maire. Ñu nekkee lañ soxla maire nawet ba nawet. Am na sama mag bu ne Angleterre, Imam Fall, maa ngi koy nuyu, moom daf may jàppale. Bi muy jógee Angleterre def na fa 10 ans, bi muy ñëw, barki alxuraanu karim, surprise lañ defar ñun waa kër gi, kenn xamul day ñëw. Moo taal otoom ñëw ba fii, ñëw ne Caaray dara changé wu fi, 10 ans la fa def. Wala woon ni ñun Caaray avancé wu. Te tey suñ paa yi jot a génn àdduna, koo si yeewaatoon bu ñëwee nii lay fekkee waat Caaray.
Macha Allah.
Mais am na loo xamante ni gi nga lu la Yàlla defee njiit si dëkk. Moom moo fi campagne daane usine yi nekk Caaray rek warul xool xaalisu gouvernement, moom moo ko fi wax bañ fal ko. Mais jàppalewuñu budget lutteur fii Caaray. Budget sport sax laay wax. 45 millions la chaque 2 mois, 45 millions. Te mënuñoo jëndal billet oto sax duñ ko am. Sama combat pass dañ faa jaabante, booy dañ faa jaab, man maa leen toog leen. Jaratu ko lu ñuy ngeen dugg si marché bi ngeen ket loolu am ngeen yéeg si oto yi, ñu demee stade ñu kolo kolo xool ne leen duggee.
Boo amatee combat daal, lenn rek laa lay conseillé, parce que sama boy nga, sama frère nga, wax dëgg Yàlla nit ku baax, lu baax rek laa xam si woon. Yow woowal Lat Diop, nga woo Omar Mbaye, woo Kanji production, man de lii laa ci xam, woo Bamba Fall, woo ñi nga xam ne dañuy jàppale, nga woo leen génn Caaroy de. Ah, loolu laa ci xam.
Kanji moom musuma lekk xaalisam dara.
Ku baax la de.
Kanji waaye fekk daje nañ place Sam. Mais ñoo ngi waxtaan, mais dañoo mel dañoo xamante ay at.
Dafa baax.
Bu man sax Kanji xamuma. Barke alxuraanu karim, mais dafa ma Xam naa non, maanaam comme ni ma accueillir.
Kanji doon tëgg làmb nga.
To waxtaan ak man di ma wax ñi ma war a bëreel. Barke alxuraan, dama ñëw ba sama gàlle fii, affaire bi rëy ci man. Ma ne noo Kanji nit ku baax la. Di nuyu tamit sama grand Sam ak Mor Mbaye mi ñuy àndal. Xam nga di leen wax ni ñun Caaray gis nga dafa metti. Tey ñoon moo ngi nii daanu. Fi gisoo fi kenn. Mais barke alxuraan tey bu ñu doon Bu ñu doon daanoon Bébé Diène, boo demee Medina ñoo ngi koy tàccu di ko encouragé.
Nee na selaw.
Ada Fass bi ko kii daanee guy Zarko, guddi gi këram daa ma ni moo daan. Ñëpp di ko tàccu kontaan. Man keroog ma ko doon seetaan fii, man bëggoon naa sax dama mujj ñeewantal Ada Fass, barke alxuraan.
Ndax mbooloo.
Waaw, mais ñun fii dafa metti de mu doon tax.
Tey de man gisuma fi kenn wax dëgg.
Doo fi gis kenn, doo fi gis kenn, muy ñun ñëpp ku si daanu, barke alxuraan nii lay mel, amul kenn ku la si encouragé. Man fii laa tegale di sept victoire.
Waaw.
Ñëpp foog ni man dootuma daanu.
Ibama rek ba ngay daan kàngam.
Sept victoire laa fi tegale samay morom. Daan Ku nekk ak manière bi ma lay daane.
rawaan.
Mais maa ngi ñëw daanu si njaay di ñëw amaat sans verdict. Mais des fois da ngay dégg détails yoo xamante ni.
Ah, sa combat bu mujj bi sans verdict la.
Sans verdict la.
Yow booy jaxaw.
Yàgg sans verdict la. Da ngay dégg détails yoo xamante ne sax doo ci bëgg a wax. Barke alxuraan. Te ñëpp xam na ni bàyyi ma ñun genre day entraîné si combat am. Damay daj ay coono. Mais am na yoo xamante ni fii moo metti. Barke alxuraan, Caaray dafa metti. Nu lay xasee nu lay ŋàññee rek loolu la ñuy wër. Mais nekkul maanaam damay xas ñi nga xamante ni dañuy dem stade di ñu jàppale, mais damay wax ñi nga xamante ni ñoom lu bon rek la ñuy xool ci Caaray, ñooñu laay waxal. Ñun Non, dafay am, dafay am.
dafay am.
Billaahi wallaahi, ñun ñoon tey ñu ko xalab ci dara. Waaye ma ñoon man amul dara ci lu ma koy xalab.
Baal côté boobu mu sedd rek, ñu dugg ci combat bi directement. Yenn détails yi moom des fois xam nga rek ak dëkk beeg yooyu neexul, donte boo daanoo day metti, yu bëri am na, mais combat bi ban erreur nga yaakaar nag moom la Baye Mandione def?
Waaw Ndione, combat bi erreur bi mu def mooy Bébé Diène ndaama la, dafa waroon a xeex ak moom. Xeex la waroon a def bañ jàppante bi. Mais Bébé Diène mu ngi la jàpp jëm ak yow suuf. Dañ ko waroon a bañ. Isaan comprendre? Mais defet daal moo ñëw daal, defet moo ñëw. Amaana xam nga doon na tey def daan Bébé Diène sax, amaana yoon yi am problème. Wala dara kenn wàññeeku si ñun. Mais Yàlla chaque jour li gën lay def. May naka ndam, Yàlla naka ndam li jik. Mais prochain combat na bàyyi man ma ñëw. Waaw, wala mu toog ba ci kanam bu mënta am at moromam. Njoon mu bàyyi man ma ñëw.
Bu mënta am moromam daal, boo sañoon moo arrêté carrière bi gunge la.
Dama dootuma seetaan sax Njoon di bëre benn booy tama ne fi.
Barke alxuraanu karim.
Déet waay.
Billaahi wallaahi, bu ñoon bu bëri waatee ak sama morom, man ma bàyyi làmb, barke alxuraanu karim.
Desa nga ci làmb nag, sàmmal carrière.
Bu bëri waatee ak sama morom, man ku ma war a bëreel, man bàyyi naa làmb, barke alxuraanul karim. Du may wax ni amul dara lu ma si reculer. Njoon bu bëri waatee ak yow, njoon bu bëri waatee ak sama morom, man ma bàyyi làmb, ndax maye chance bi dafa doy. Mënoo maye chance depuis 2015 ba léegi, te yow ñun caaree kenn duñu may chance. Loolu mooy lan? Dafa doy, dafa doy. Xam nga, kon combat bi dafa naqari de, barke alxuraanu karim, dafa ma naqari, ndax amul dara loo xam lu ma si bett la, amul dara loo xam lu ma bett la, ndax amaana li muy jaral ñële du ko jaral sa waay. Li jàppale bi ñële di am du ko am. Mais charge bi mu yanu si kër gi metti na torop, ñun xam nañ loolu. Mais tamit nit da ngay am, xam nga, da ngay bañ tuuti daal. Ñu bañ laa yab, ndax tey xale yi ñoo ngi màgg. Ay doomam ñoo ngi màgg. Tey benn doom moo woon stade Libaas, barki alxuraan, xale bi laay xool, damaa jooy ba sonn. Moo yàq combat bi, ndax tey sawaruma sax. Ba ma gisee Libaas stade tey sawaruma. Billaahi wallaahi. Mais am na loo xamante ni sa waay du lépp la ñuy expliquer.
Am na solo. Léegi nag tamit lan ngay wax Bébé Diène, parce que tamit sa frère la.
Bébé Diène, man wax naa ko si commencement bi, nee naa doon nañ daje dinya, doon nañ daje dinya, muy liggéey liggéey bu métti, ma koy gis. Barki alxuraanu karim, bu ñëwee nuyu gaay, man ma kul sama kul, moom mu dem ma dem.
Du la nuyu?
Non, seexuñu ko, man ak moom seexuñuy nuyoo.
Parce que mag lay bëree.
Mais xam naa ni non, du question mag sax. Man ak Bébé Diène, barki alxuraanu karim, day yàgg a dinañ bëre. Nekkul non, nekkul dama koy tëkku wala may wax loo xamante ni mooy loolu de. Làmb dinañu boole far fos. Si li ma ñaan yoon bu ko defee, làmb dinañu boole far fos. Mais nekkul loo xam ne dama koy tëkku wala dama koy wax leneen ak nii. Ndam li moom moo ko am. Dañ koy ñaan Yàlla mu jikko. Xam nga, buy bëriwaat ak beneen mbër boo xam du mbëru caaray, que le meilleur gagne. Voilà, mais comme maanaam ay wax fii dara si Bébé Diène wala naa, non, ndax man tey li ma waxoon démb loolu laay waxaat tey. Su ma soñoon joon du jël combat bi. Loolu si li ne sama xol loolu laa wax, ndax man du ma saytaane te du ma tirise. Li ne si sama xol chaque jour moom laay wax. Mais nit ki nag booy ànd ak moom dañ koy wax dëgg. Voilà.
Am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci sa carrière, foofu la ñuy jeexale. Yan adversaire ñoo war a ñëw ngeen bëre? Parce que tamit am na sa morom yoo xamante bi nii daan nga leen ci biir làmb, say morom daan la, nga jóge ci sa combat boo jaxaw instant yi, ñan nga war a bëre?
Waaw, man tey gars yi ñu ngi ma wax ay combat na Jamaïcain nee na ma si jour combat Reug Reug Bombardier dama siy bëre.
Ah, loolu te bis la kon.
Waaw, loolu pare naa, loolu dama koy teg sa loxo yow Modou Anta, ndax moom moo ma ko wax, te Jamaïcain gor la. Te xam naa lépp lu mu wax dina ko def.
Macha Allah.
Waxoon na ma yan adversaire nga bëgg a bëreel. Nekkul lu may wax fii nag si télé bi. Mais dégg naa ay mbër yi audio pour bëgg a bëree ak man, man pare naa pour bëree ak ñoom. Ku si mel ni Youssou Ndour bu lebu gi.
Ay, kooku dof la de.
Nandi Fall, dégg naa benn interview mu ne ñu ne ko yaag général Malika, non Boy Malika, mu ne du bëreeg, bëggu Boy Malika, bàyyi ma ñoon junior a bëgg. Barke alxuraan, 1500 ma bëreeg moom, 1500 ma bëreeg Nandi Fall.
Wassintor.
Ban Wasine noonu ay?
Déedéet, Wassintor moo doon wax naan 100 ma bëre yow, 1500, 300.
Barki Mouhamed, maa leen gën a bëgg bëre fuuf. Billaahi wallaahi, ndax man tey amaana sax man bi may bëre Booy Jaxaaw, damaa xool ni kii moo ëppi combat rek, mais maa ko ëpp Tour Dakar.
Bañ a année balance.
Ba ne année balance moo tax ma jël Booy Jaxaaw, ndax si man bi may bëree Booy Jaxaaw si njaaytin laa jógee. Mënoon naa toog xaar am adversaire bu gën a pire. Mais laa ma ñi war a jëlante, buñ jëlantee rek mu neex. Mais man mënuma tourner tamit chaque jour di bëri ay combat, tey mu dee, tey mu dee. Non, non. Damay bëri ñi nga xamante ni samay mag la, ñu may ma chance. Tollootuma saa yi, nekkatuma comme def comme yi gars yi def nii de. Ndax làmb léegi mafia la. Ada Fass mënta daanu si Zarko. Zarko da ngaa may chance. Jugee fa am sos. Bàyyi ma ñoon ngi tey may Bébé Diène chance. Mais tey ñun lu tax ñun du ñu may chance? Dañoo war a may chance ñu bëree. Ndax ñun sonn nañ si 50-50 suñ combat yi ñu bëre, déedéet. Bombardier ngi may Reug Reug chance. Waaw, mais tey la mooy problème ñun waa Caaroy tamit, ñun booy yi bëri. Waaw, ba nu ñu may chance.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi nag, loolu dañ koy lancer Jamaïcain, parce que tamit bu duggee fii mois de novembre, caaro yi jël rëg-rëg, rëg-rëg fi mu dëkkee ak Baye Mandione Junior fi mu dëkkee sori na trop. Bu jëlee rëg-rëg boole koog Baye Mandione Junior, tàkkusaan googu caaro yi yëpp ay génn. Bu demee ba ca kaw nag, ca côté ñoom Coly Faye 2 fa ñu dëkk, bu fa jëlee Bas 2 tamit, tàkkusaan googu moom caaro yi kenn du des. Tundu caaro bi yëpp, lébu yëpp dinañ wàll si stade pour pousser rëg-rëg ak Baye Mandione Junior ak Bas 2 wala keneen koo xamante bi nii dëkk na caaro yi. Ndione, yaakaar naa ne ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, comme fi nga daanee laay di rek di ñaan Jamaïcain li mu wax noonu. Moo dante loolu teg naa ko sa loxo. Barki alxuraan, mu taxawal combat ak mbër boo xamante ni ku raisonnable la, na man aw ma problème adversaire, yoo xam nga loolu. Bi nga bëggee sama combat beneen mbër nag maa oo ne ma diw laa la, ma ne baax na, nga ne ma baax na, ma ne la kon jël naa ko. Man aw ma problème adversaire, mais des fois nag dañ lay bëgg a proposer mbër yoo xamante ni su waaye Deux combats lañ wala trois combats. Du la yóbbu fenn, mais il est temps tey gars yi may ñu sens. Di jégalu waa Caaroy bu baax a baax a baax, ndax ñun tey lépp lu ñu mel Caaroy la. Mais tey xol laa waxee. Nekkul dama xas waa Caaroy. Mais dafa am ay waa Caaroy yoo xamante ni waruñoo dëkk Caaroy.
Non, bu dee man la sax di nga réserver, parce que sama boy nga, du ma ñëw di la pousser pour nga tudd tur wala nga wax dara. Yow junjal rek bàyyi.
Du ma tudd tur. Premièrement mooy maire bi, li ma jot a wax si moom noonu, amul lu ma siy reculer. Ñun amuñu maire Caaroy, ñun amuñu sensu maire. Maire yi fi toog yëpp, ku gën a bon sa morom nga ne kii. Barke Alxuraanu Karim. Combat man ki ma musa may sama combat 100 000 francs ne fu mu dëkk yéen tubaab jalaaw ba ma dalee bëre ba léegi ñoom mooy doo ko may 100 000 francs. Xoolal tey booy bi ngay wax Mour Anta numéro 2, ñaari combat ñu may ko 200 000. Koo tey bu tegalee ay victoire, xanaa kon waa ji 1 million lay jëm ak moom. Njoon mi bëre ak Modou Lo, maire bi fi njëkkoon ne Ndiaga Niang ne ñaar la ko may 50 000, Ablaye Diop may ko 1 million. Njoon ne jël leen xaalis ñi ko indi ngeen séddoo ko. Mais kooku sax moo ngi doon def apte boo xamante ni yow da nga xam ni kii bëgg naa joxe. Mais maire bi da nga ko dul gis, ki fi ne ni maître Ndiaye, da nga ko dul gis ba mu lay jox. Waaw, mais am na loo xam dafa ñaaw. Ñun caaree fii mbëri am ñun xàppewuñu de. Koo ci gis mu dem stade mooy loolu. Am na magi caaree daan wax ne mbërum caaree bu nee ba bëre bañ xam ko jàmbaar la. Kon ñun dafa metti, barke alxuraanu kay dafa metti. Combat Ahmed bii nii amul lu mu si dajul Ahmed dem. Mais tey ñun ñoo doon débrouiller, ku si mel ni ay ñoom Bamako jël ay oto di ko yóbbu din, buñ jugee foofu kolo kolo lu ñu lekk. Mais bokk naa koo xamante danaa la entraînement rek lan la sas. Bébé Diène buy ñëw dindee fa léegi day mel ni day bëri, day mel ni tey la combat bi tey day ñëw entraînement rek. Ay oto ay mbotoog lu nekk ay topp. Mais ñun pour ñu am passe bu dem dindi sax problème la. Am na loo xam dafa ñaaw fii si Caaroy. Barke alxuraanu karim, mbëru Caaroy bu fi siw jàmbaar nga. Wasalaam.
Macha Allah, mi ngi noonu, Baye Mandione Junior la. Dégg ngeen li nga xamante bi nii moom la wax, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di leen wax comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, am réew daal boo fa nekkee bëgg mu jëm kanam da nga koy liggéey. Waxuñu ku dëkk ci gox bi, ku defar gox bi la ñu wax. Parce que ginnaaw Yàlla yonente bi, waa gox bi ñoo la fi teg. Ak maire bu mu si man di doon, caaro yeeg Kër Ndiaye loo kum man di doon.
Waaw, di ku si mel ni góor a bàyyi ma sëy, moom daf may jàppale. Mbuto bu rafet la jël jox ma ko.
Macha Allah.
Mbuto bu rafet, barki alxuraan, ne ma noo ko amee fayee ko noonu. Barki alxuraan, ndax xam na ni ñun dañuy soxla lool. Ndax pour suñu entraînement gën a neex. Di sant sama mag Imam Fall, moom may jàppale guddeeg bëccëg ak Mati. Aw ma seen fay, sama mag yooyu noonu ñoo ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Amoon na ne mën na ne dañoo bokk baay rek. Garaawul quoi, ñoom mën nañoo gérer seen bopp, mais mooy loolu. Mais ñoo ngi may teg ci code. Di leen wax nag am na décision yu ma jëloon. Ñoom bañ tax ma bàyyi ko. Li tax ma bàyyi ko si ñoom la jógee. Buñ tax man ma delluwaat nañ ma si jàppale, man ma xool nu ma def. Waaw, mais loolu waxtaanu biir néeg la.
Macha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo. Mbokk yi, dañ leen di jaajëfal rek, di leen jox di daje ba beneen yoon xalil ci Gaston Production. Jërëjëf.